Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Asalaamaaleykum mbokk internet, di nuyu bu baax, di leen ziara. Tey nag ñu ngi fi ci arène nationale, muy Baba Diaw di Thiam Production, mu taxawal combat boo xamante ni Jackson Junior bu Géejawaay ak ki nga xamante ne moom mooy ñaq jariñu bu Caaroya. Mu nekk combat boo xamante ni man Alioune Seye laa gis ak ñaq jariñu. Combat boobu yàqu woon moom moo ñëwaat. Dañuy bàyyi ñaq mu nuyoo. Ñaq baa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla rek, jul seen bi, di ñaanal suñu ñaari waa ji fa ñu nekk, Yàlla xaaral leen àjjana ak képp ku fa nekk rek. Di nuyuwaat ñëpp, di kontaan ci axlu caare bi yëpp, di kontaan ci yéen presse bi teew fi, Fatma Dia, yéen ñëpp, ah. Di kontaan ci Babacar bi ànd ak man, di kontaan tamit sama papa Aline Fall, di kontaanaat ci 100% yi nekk Caare, Sam-Sam, jàmm gën, yëmbal ba mbedd Fass, Buun, Kër Massar, yëmbal gi yëpp, ah, caare gi yëpp, bàyyuma fenn. Di kontaan ci ñëpp, mafia CFA, mafia xeer gi, xeer gi du ma leen fàtt fa, sama nit lañ. Waaw, kontaan.
Jackson, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare na àjjana, di ñaanal suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, Yàlla na fi yàgg lool di wér, di ñaanal capitaine Mame Cheikh, Yàlla na fi yàgg lool di wér, di ñaanal ñu si jeel bi ñoom Lay Diop, maa ngi ñaan Yàlla na génn si jàmm, Mankar Fora, Yàlla na génn si jàmm, xam nga ñoom maa ngi ñaanal ñëpp, ñoom Zal, xam nga ñoom Bàcc Mbës Samba, Yàlla na génn si jàmm. Képp ne si jeel bi daal maa lay ñaanal Yàlla na génn si jàmm quoi. Di ñaanal tamit ñu ne si hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen yaram. Suma yaay Uma Gueye, Yàlla na ko Yàlla wéral bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu Kewel Info tamit. Ñaq maa ngi koy bégg bu baax, jantal grand la, sama grand la, sama lépp, ñoo bokk supporter.
Ñaq yi ñaar yéen a bokk supporter.
Non, sorewuñu, mooy li ma la rek. Xam nga nit moom kenn du ko sàkkal ki muy bëgg, parce que nit da ngay nekk ci biir kër sax, nekk fa mbër di bëre sarak wala say mbokk bëggee keneen, waaye loolu nit ki moo koy liggéey quoi pour man. Waaw, nit ki da nga koy nangu ci liggéeyam ak may suñ borom. Waaw, waaye daal li ma mën a xamal mooy.
Alioune Seye 2 ñaq jariñ.
Waaw.
Alioune Seye 2 ñaq jariñ moo ñëwaat.
Waaw, lépp naa de caaro yi nii de, yokk naa si léegi égal blanc, borom vision bu leer bi. Maa ngi nii.
Borom tusngal bi.
Non, vision bi damay gis ba.
Mais ñaq Jackson, gis ne ba performance bi mu nekk, macha Allah, nekk si yoon. Tey ñaq jariñu sa combat ak Jackson dafa mel dañ ko njëkkoon a togg. On dirait que ni Zarko ak Ada Fass dafa yee ñu bari. Est-ce que nekkul tamit ba combat boobu tax, ndax gis nañu combat yu bari combinaison boobu dafa taxaw rek, Modou Anta combat yi commencé taxaw.
Ah waaw, li may wax rek, gis nga man moom amuma problème. Li ma la wax ni Yàlla xam ne sama grand bi dama woo rek dama combat bi taxaw pour ma la ni man dama noppal. Xam man lu ma am ñàkk demal entraîné, moo may jël entraînement, lépp moom la, Yàlla xam na loolu. Waaye man yooyu xooluma ko sax, gisuma ko sax. Dëgg la, combat boobu am na solo, neex na, waaye man su ma bët du fii. Moo tax Yàlla xam na loolu moo tax. Billaay non, mu ngi si sama bët, parce que moom laa war a bëreel pour dem. Xam nga nit ki li may bañ mooy war a bëri ni nga naan sama bët tegu ma ko. Déedéet, teg naa ko ci Jackson, parce que Jackson moo ma yóbbu fi ma war a jëm.
Nit xam nga ko bu baax.
Non, loolu romb nañ ko fu mu toll nii.
Mais xam nga ko bu baax.
Boo déggee ni ñuy wax nga xam ne romb nañ foofu. Li ma lay wax rek, combat bi jaay na boobu, man du ma kuy seral, moom du kuy seral. Waaye li ma mën a xamal mooy Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam. Di waxaat rek, waa 100 mètres camp pénal Koutal, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di ñaanal ñu dellu si ni mu ko waxee. Ñi tëdd ci lal hôpital yi, ñi tëdd ci kër yi tey ah ñàkk wér, Yàlla na leen Yàlla may wér, fëgg seen bopp, ñu nekkaat ci jàmm, parce que Yàlla na Yàlla def jàmm, parce que ñun Lu jàmm jàmm gën te dëkk bi nag di Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmmoo parce que soxla nañ ko trop.
Mais waxal ci combat bi.
Non, combat moom jaay na moom. Man combat bi li ma siy wax mooy nii présentation la rek nii, waaye man kaani poobar laaj jimboo ma non ndaanaan la.
Nga ni kaani poobar.
Laaj jimboo lépp la. Booy boo xoolee ni nga xam ne lex yi ni nga xam ne instant mooy xam naa xar tamit xel mee dal moo tax fu mu dal boobu bële muy ngeej, waaye xam naa dama xaw a mere si pet nag sànq li muy naan nii rek, waaye garaaw méttiwul.
Ba nekkul ni nga gisee mu sedd moom moo tax.
Non, maa ngi yëpp ay ndox bu sedd buy rey matt lañ.
Jackson, dégg nga ñàkk.
Waaw, ñàkk mooy li may wax nii rek, comme affaire yi moom ñëwagul gaañ xanaa voilà.
Mais est-ce que xam nga ñàkk fem sax day freiné booy.
Non, ñàkk moom mbër bu ñu xamoo ko ngay wax lu la neex rek. Champion la, ndaanaan la. Man ñàkk def na lu nekk si làmb. Comprendre nga? Ndaan ku lu fadilin la. Te dafa am promesse bu rafet. Promesse am ñëpp ko ñaan am ko mu promesse am. Comprendre nga? Làmb nag moo demee nii. Moom fu mu nekkoon sax mën na ko dépassé. Mais làmb xam nga mooy tëddee nii. Mën ngay daan 50 combat doo avancé, mën nga daan ñaari combat avancé, parce que loolu wërsëgu suñu borom la.
Mais est-ce que xam nga ñàkk booy yëpp da leen freiné te dégg nga li ñàkk wax tamit, Jackson?
Ñàkk champion la, ndaanaan la, dégg ma, te day neexal làmb te day mobiliser.
Ña nga daan bëreel.
Mais moom mënuma freiné, ñàkk mënuma freiné bu mu sax sonal boppam. Man xale laa te dama am lu ma bëgg. Te espoir yi dama bokk si espoir yi. Xale bu ndaw laa bëgg démb njaay laa ñëw si làmb. Ñàkk du moom mooy téye. Incha Allah si kàttanu Yàlla. Bu jour ba laa la wax lu ma war def lépp du ma waxantu man.
Kuy diriger yow?
Man maay diriger. Man maay diriger, man maa koy songo, man maa koy dóor, man maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Yaay def lépp.
Maa def lépp.
Sa combat daawul yàgg, sa combat yàgg ñàkk mën nañoo xaar combat bi yàgg.
Ñàkk sañu ma yàgg moom sax. C'est dama bëgg a jël lu ma moom foofu noonu koñam ak moom lu mu moom boole ko.
Ñàkk, dégg nga lu booy bi wax? Dégg nga lu booy bi wax?
Lu mu wax?
Ah, li mu wax kay dégg nga ko ñàkk ya baat. Ah déedéet, nee na mooy diriger, dafay neex moo koy def, nee na mooy xale mooy def lépp. Alioune Seye 2 ak ñàkk jari ak ñàkk ak kii ñàkk jariñu.
Mooy diriger, mooy xeex, mooy bëre, mooy daanu.
Waaw, mooy daanu.
Waaw, mooy daanu.
Mais Alioune Seye 2 ñàkk jariñu.
Waaw, non. dégg Léegi ñoom barrage dañ ko bëgg a def parce que nee naa la ñàkk ko la mu saf ko ma cëkk xam.
Non, Alioune Seye 2 moo nekk nii ñàkk jariñu. Looy wax nii?
Waay la la la.
Kon boobu nekkul mu lay téye.
Non, man la yow pour dafaan fan damaa jël kii pour taxaw di dellu, nee naa damay dolli yoon bi laa yaatal dem sama yoon li ma la kon gëmoo ko.
Mbër musulaa diriger rek, dama loolu ma ci xam te booy bi nee na.
Laa ilaha illallah. Ay waay waay karaté ni waay te ay waay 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 top 5 am na gan waay.
Looy wax nii?
Waxoo am na mbër.
Ngaa yóbbu kii top 5.
Lamine xam na am na mbër bu ma ko musoon wax ne ma nii mooy fëgg tax man ne ma këp këp këp. Non, yooyu ñàkk yi daanu ko xamul kii xamante ni laax.
Kii da nga nangu mu la yóbbu top 5.
Kii bu bëri doon Alioune Seye du duggaat géej waaye.
Looy wax nii?
Man xale laa, ñax mënu maa yóbbu top 5, ñax mënu maa yëngal. Nee naa lu ma waaye wax bu jour ba bu arbitre soufflé da nga siy génn ba set wecc. Lu ma mbër wax, lu ma mbër wax laa la wax de. Bu jour ba bu arbitre soufflé da nga siy génn.
Ñax xanaa doo ci génn.
Nee na damay dugg, du ma duggaat.
Nee na géejawaay.
Géejawaay.
Par chance rek moo tax nga dugg.
Comme que nee na Lac de Guiers na ngir Yàlla, Lac de Guiers yaa ngi may dégg bu baax ngir Yàlla. Booy bi nee na yaa ko jëlal combat bi.
Ak tamit nee na combat bi combat Alioune Seye 2 la ak Liiru.
Waaw, gis nga non ñaa tëb liiru garaaw.
Alioune Seye 2 la ko paree.
Non garaaw liiru garaaw ak Alioune Seye garaaw Alioune Seye Waaw, moo la pare, waaye dama dem si Lac de Guiers directement.
la ko paree ne nee na.
Wax dëgg Yàlla maa ngi bëgg a sonn si géej, waaye samay waaye lañ bëgg nañ ma dama fa bëri mbokk. Waaye nee na booy bi nee na moo ko jëlal. Lac de Guiers xamal ni booy bis bu amee dat dama koy daan de, te danga ma may sens préparé nag li ma la wax bien moo ay.
Bu ma daanee tey la de Guiers su bu ma daanee bu xëyee suba bëre la de Guiers. Waaw, man maa wax man su ma daanee.
Su la daanee.
Bu xëyee bëre la de Guiers.
Su xëyee bëre la de Guiers.
Waaw, ki tey la mi ci dugg géej waaye laa la wax. Man maa ngi nii double nationalité, man géej waaye ak buun laa téye. Maa ngi téye double nationalité waaw. Lu ma moom koñam laa ak moom lu moom laa bëgg a jël jour laa ma ja. Su ma ko daal ñu ko bëgg damay ñëw foog si.
Acca ñàkk yi. Acca Baba Dia ñëw. Thiam Production maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, maa lay fay. Waaw, maa lay fay.
Non, bu tegee doo la ko dolli.
Xam nga ni mën naa mu ma dëgg. Xam nga ni suma copain bi Pa Ada.
Alioune Seye 2 ak Forza lañ déggoon combat boobu, ñu gis ne à un moment donné échange am ñàkk jariñu ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson.
Non, waa nga bi yàqu si dara. Non, peut-être nga dañ déggul sa xam nga si côté prix bi quoi. En tout cas côté Fass. Xam nga mais fii bi biir semaine bi tamit nga suñ déggoo ñu taxawal ko waaw.
Ñàkk jariñu ak Jackson ñu nekk xale yoo xamante ni combat bi jaay na boppam. Lan moo tax? Ndax gis nañu heure boo ñëwee rek da ngay def ay xale yi def nga ko ci Quench double moteur, tey nga jiwaat porté waat, lan moo tax nga porté choix bi?
Fatma, man combat choc laay tëgg.
Bi choc la de moo daan tax.
Man du ma tëgg combat wu xam nga diw moo mën. Lat yàgg na ma woo di ma wax combat saa ma wax ma ko noonu baaxul. Mais bi dem na moom ma Jackson kii ma ne ko baax na.
Lan lañ mën a xaar sa retour?
Non, Yàlla baax na. Yàlla baax na. Man moom wax moom mënewuma ko quoi, xam nga.
Waaw, dégg nga Modou Anta nee na galaa nga bëgg a def.
Waaw, bëgg nañ yeneen combat dugal ko si.
Ci combat bi.
Wallaahi, xam nga.
Baadu grand combat bi, petit combat bi, ñoom ñëpp ay grand combat la ñu.
Lépp grand combat la. C'est suñu borom. Xam nga. Mais dam mbégte nag si Jackson ak si ñàkk, xam nga. Man lii laay bëgg quoi, dama bëgg ni suñ leen tëggee, xam nga, ñu joxe combat bi kii, waaw, bu mat sëkk, xam nga. Te gis naa loolu si ñoom. Xam nga, fan man du nuyu àdduna daal, man wax moom mënewuma ko. Waaw.
Baba Diaw Lona borom Thiam Production tëgg combat bi, ah, ñàkk jariñu ak ki nga xam te ne moom mooy Jackson. Kenn ku nekk am ci lu mu jóge, dañuy ba aha Aline acan ñëw, Aline gaaw ñëwal. Aca sëy naa ñu ngi leen.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Pa Ada. Waaw, Pa Ada, waaw, bokk ci staff Thiam Production.
Pa Ada.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñax jariñu, di nuyu Jackson, di leen wax ne kontaan nañ ci ñoom ndax yombaloon nañ ñu combat bi. Waaw, te nag comme ni ko Baba waxee léegi léegi rek, journée bi dañ ko bëgg a def la nga xamante ne gala lay doon. Te am na yeneen combat ya nga xamante ne ñi ngi ci, duñ leen ko nëbb, ku ci mel ni Forza ak Alioune Seye 2, ñi ngi ci ay yeneen tamit yu mel ni ay Diène Moussa Ndoye ak, waaw, ak yeneen ak yeneen ya nga xamante ne xëy na bëgguñu ko wax fii quoi.
Wala Diène Franc.
Diène Franc aussi tamit, loolu tamit ñi ngi ci, loolu ci parcelle la des.
Baba Diaw nee na ci parcelle la des de.
Non, loolu ci waa parcelle.
Diène Franc.
Diène Franc ci waa Non, Diène Franc ci waa parcelle la des.
Mais Anta.
Kooku bu ñu juboo woon tey tey ñu wàccee leen mu jeex tak. Waaw, loolu moom pare nañ ci quoi, waaw.
Kon daal ci waa parcelle, ci ñooñ daal la desee.
Waaw.
Abdoulaye nee na woon na as ñu may leen pour staff bi waxtaan.
Staffu Franc ñoo ci des pour waxtaan.
Kon waa staff Franc ñoo ci des. Ah Moussa Ndoye Diène Kaïré, bu Moussa Ndoye waxee lu jaadu, Baba Diaw nee na ñu taxawal ko tay tay. Modou Anta, loolu exclusivité la. Lamb dekki na.
Non, Moussa Ndoye Diène Kaïré moom, loolu Moussa Ndoye boo waxoon lu raisonnable tey tey mu fanaanoo avance.
Mais Moussa Ndoye nee na pare na pour bëre ba Iba Mar.
Na wax lu raisonnable nag.
Wax lu raisonnable.
Kese, loolu rek ko fi bàyyi. Bu ko waxoon tey tey mu fanaanoo avance.
Yéen xam nga nu ñuy def, dañuy def benn émission boo xam te ni à part pour ñu waxtaan ci combinaison yi. Kontaan nañ ci yow.
Amul problème, incha Allah. Ñi ngi kontaan si ñëpp, incha Allah.
Jackson, looy tàggu?
Waaw, di santaat Yàlla rek, di wax xam nga ñun moom ay jaam nan rek, xam nga ñoo ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu borom yóbbu si làmb ji. Moom mu dara teewul, moom mu borom ndam, borom lépp yomb, Yàlla nañ ko yombalal, ma ñu si ndam sedd guy. Di waat sama mbokk yëpp, di waat waalo waalo yëpp, di waat waa Rungaas gi, di woo Géejawaay, bun tournal yëmbal ba teen ba Kër Masaar 54, ñëpp maa ngi woo ñëpp, jàmm gën, xam nga, guy ga, xam nga, tëlimaam jaara sam-sam bi ñëpp maa ngi woo ñëpp, Cambérène maa ngi woo ñëpp, fépp Jackson banlieue maa ngi woo ñëpp daal. Képp Jackson di bëgg rek maa ngi lay woo, di wax na ñoo jàpp si combat bi, ñu mobiliser stade bi. Waaw, ñaq may ñu jàll quoi, ñu daan ko si jëlu bu rëy te gaaw, incha Allah.
Ñaq, looy tàggatoo?
Santaat Yàlla rek. Waaw, di waxaat axlu caaro yi gépp rek. Waaw, axlu caaro nag génne ma ci 100% yi, parce que 100% yi fu ne la jógee, muy mbedd Fass bi mu dëkk, Kër Massar, Buun, Yëmbal, Sikaab, xam nga, ñëw ci jàmm gën foora bi muy wax noonu jëm guy ga, di sant waalo waalo yi nekk guy ga yëpp. Ah waaw. Waaw, di sant axlu caaro yi gépp rek, bàyyi ma fenn nag, ba jak saaw, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn. Waaw, di santaat axlu caaro gépp, 100% yi nekk foofu rek, muy mafia CFA bi. Am ngeen liggéey de bu rëy, parce que bii moom dama bëgg stade bi ku yéex doo dugg quoi. Waaw, mafia xeer gi tamit maa ngi kontaan ci ñoom. Di santaat monsieur le maire Coumba Ndoffène bu baax, di sant nag madame Balde, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla suñu borom jox ko loolu noonu, Yàlla na ko Yàlla def. Di kontaan nag ci 100% yëpp, di encouragé waat sama booy bi Baba Jaxal, di wax CNG maa ngi ñaan ñu jéggal booy bi, un an yi bëri na loolu, waaye ni ko jéggal, xam ne xale la aussi, yaakaar la ñu yaakaar ci moom dafa bëri. Di ñaanal nag kooba, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di félicité yaa xam bi jógee ci victoire bu rëy, di félicité tamit, xam nga, Mengue Mboora mu jógee ci victoire bu rëy. Waaw, di kontaan baax a baax. Fatma Dia, Yàlla na Yàlla def jàmm, may ma ndam lu sedd guy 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 guy, waaw.
Aja, kontaan naa ci yéen ñaar ñëpp.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, Guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.